De lutte, c'est des stratégies nationales. Mënul dem. Te jihadistes yi dañ naan, bi ñuy commencé xeex Mali, dañ naan: ah, ñun de, nous sommes intéressés par la côte. Affaire yi 2008 2009 la. Nigéria. Affaire bi dem, au lieu que ñu def benn dank, boole seen moyen, boole seen lépp xeex, defuñ ko. Loolu moo manqué Afrique ba tey. Donc il faut Afrique bi nga xam ne bëgg nañu mu ne Afrique nekk à la page. Ça veut dire Afrique am plateforme am déjà. Ça veut dire mu émancipé wu sur le plan numérique ak sur le plan digital. Ça, c'est extrêmement important. Former kii te yow juboo. Waaw, juboo bi dafa am solo parce que léegi polarisation bi dafa metti, ay guerre rek ngay gis.
Mais nag
Pays yi nga xam ne amoon nañu doole, ay Soudan, boo demee foofu.
Mais rey nañ leen.
Ma ne gis nga Soudan, c'est que xam nga fii dañ naan ñun bu ñu amee Palestine dara tey, Palestine pa li ñuy rey Soudan moo ëpp, li ñuy rey Éthiopie moo ëpp.
Catastrophe yi gën a
C'est rare que les guerres africaines nous mobilisent et c'est ça aussi, c'est un problème africain.
Mais nag, il faut Il faut moom alternance générationnelle.
Parce que ces guerres même ne mobilisent pas la communauté internationale.
Absolument.
Mais en Afrique, y a des dinosaures yoo xam ne ils ne bougent pas. Yi nga wax ni à la page, CEDEAO dañ koo xam. Un vieux de 95 ans mënul nekk à la page.
À la une.
Bu wax loolu, waaw, man mag laa de, xam nga.
Waaw, mais yow yaa ngi in, yow da nga in, yow da nga in, père, yow da nga in.
Pas waaw.
Man dem naa Africa Jom Center.
Effectivement.
Gis naa fa, yow da nga in, père.
Waaw, moom mu ngi ci biir.
Yow da nga moderne.
Man Man nag sama ay xale yu ndaw laa avant.
Yow doo has been de. Waaw, voilà. Ah waaw, léegi.
Léegi nag Mais en Afrique, y a un pays yoo xam président 95 ans la.
Ay xale yu ndaw rek ñoo ma wër.
Prolongement
Président conseil constitutionnel am 92 ans.
Président assemblée bi am 116 ans.
Mais
Nan la ñuy diriger?
Mais tamit attention, ñun am nañ yaakaaroon lool lool. Man vraiment ni ma kontaane woon ci suñu alternance bi, mais des na.
Ban bi?
Ñë bii. Nañu wax ak nit ñi.
D'accord.
Ah, baax na.
Nañu bàyyi seen arrogance. Kooku dañ leen koy wax. Buñ leen bindee, nañ tontu.
Ñoo ñan la?
Sonko ak Diomaye.
Ah.
Waaw. Si tontu ma da leen Bu ñu leen bindee, nañu tontu.
wax transition.
Parce que Sénégalais yi ñoo leen fal.
Jëlal per direct.
Transition.
Jëlal per direct.
Ah.
Jëlal, mën na ko jëlal per direct mu wax li muy wax.
Sa caméra ngi di jàkkaarloog moom, mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom.
Sa caméra ngi nii, wax la.
Sama caméra ngi nii.
Waaw.
Sonko, Diomaye.
Waaw.
Wax leen ak Sénégalais yépp, ñëpp ngeen jaboote, jaboote wu leen ñii di waa Pastef rek.
Ah waaw, parce que
Suñu leen bindee, dee leen tontu. Suñu leen bindee, dee leen tontu, parce que loolu mooy yoon. Même jaaykatu caaf sax su la bindee, war nga ko yëpp, war nga ko tontu, parce que Sénégalais la.
Ngoné Saliou, ñu dem ci actualité bu mujj bi. Pape Moussa.
Primature.
Pape Moussa, waaw.
Primature, man tontu ma. Bind naa ko, tontu ma.
Alors bi mujj bi mooy samedi.
Peut-être lettre dafa nekk ci surprise.
Please gars yi.
Non, boobu
Baal leen ma, baal leen ma, baal leen ma, samedi.
Man kan mënu ma ñàkk a bañ a bëgg ba yoo xam ne na bind.
Waaw, may leen ma jàll.
Ayca.
Te du man rek ah.
Dafa
Mu ne dafa bëri ay affaires yoo xam ne dama ko seetlu ba ma ne ah.
Ah, yu mel nan?
Ah, mbaa bloqué wuñ la.
Non, du bloqué, c'est-à-dire ils n'ont pas l'habitude de répondre aux gens.
Ah.
Par exemple, man maa ngi jóge kii wu Dama lay expliquer.
Débloqué Alioune Dia.
Du man.
Aliou Diallo, waaw.
C'est vrai que il faut que ñu dafa mel ni dafa am informalisation au niveau de l'administration. Li may wax, c'est sérieux hein. Moi, j'étais dans le truc de la CEDEAO à Saly bërkaati démb. Ils ont tout fait. Normalement, su fekkee ni ministre bi des affaires étrangères ñëwul sax, mënoon na envoyer peut-être kii nga xam ne mooy directeur de cabinet wala keneen. Mais ñoom nee nañu dañu woo woo woo, xam au dernier moment la ñu doog a xam kan la. Ça ne va pas. Il faut que ñu def attention sur le plan diplomatique, surtout que ñun ñoo nar a jël la présidence de la CEDEAO. Ça, c'est important.
D'accord. Alors bi mujj bi, actualité bi mooy.
Waaw.
Samedi dafa mel ni waa coalition am na lu ñu waaj.
Coalition bi Aminata Touré jiite. Ñoom foog naa ne samedi am na lu ñu xewle comme ni nga ko waxee, waaye dafa am message bu bàyyeekoo ci moom, mu ne koy adressé membre formation boobee. Moom Aminata Touré nag nee na exceptionnellement kii di le président Diomaye dina teewee clôture assemblée générale boobee nga xam ne dana am fii ci benn hôtel de la place. Mu daal di ci conclure ne mi ngi leen di souhaiter daal plein de succès ci travaux yooyu nga xam ne dafay réunir délégué ak sympathisants yu mouvement boobu muy mouvement coalition Diomaye.
Père, yaa ci mujjee wax, yaay tëj jotaay bi, mais Abbas, d'abord yow, lu ci sa gis-gis? Président de la République moo nar a tëj assemblée générale bi sax.
Ma teg ci ñu ne foofu ci samedi nag lépp di leer.
Waaw.
Ngaareel dootul am, ku nekk di nga wane fa nga féete.
Ku wax loolu?
Maïmouna Ndour Faye.
Ah, mu ne samedi la lépp di leer.
Waaw.
Ñu yokk ci loolu it, Abbas.
Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñaan Yàlla bu ñu wuute samedi.
Amiin.
Yaakaar naa bu ñëwee di tëj du muuma, dina wax wala.
Waaw.
N'est-ce pas? Ñu xaar samedi kon mu tëj.
Incha Allah.
Du dina leer.
Waaw.
La mu indi fa mu jëm.
Oui.
Moom en tant que militant wala en tant que président wala en tant que invité d'honneur, qualité bu mu fa mënee dem, xanaa bu dee tëj dina wax ak askan. Ñu ñaan Yàlla daal.
Wax leen lan?
Ñu déglu Ousmane.
Lu mu leen di wax?
Nanu déglu. Man damay déglu, damay taxawee taxawaay Jésus. Ni ko xale yi di waxe, au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit.
Amen.
Falilahi alhamdu.
Xaadim.
Man kay j'ai envie de dire enfin, ndax Yàlla lépp mu gën a leer, comme leeroon leerul woon ci ñenn ñi, ndax mu gën a leer kon day xam foo féete, ndax Yàlla sax comme ni ko père di waxee, ñu jàll ci question sérieuse, dindi waxu diw jaar na nii, ndax diw bokk nag bokk dëkk, kii fee la féete, kii féetewul fee. J'espère que samedi bu waxee pare débat bi dina leer, comme ni Maïmouna Ndour Faye wax. Dootul am ngarale. Léegi nag dina tax ñu avancer, ku ne xam foo féete.
Lan la lay jox nii sans pour autant ñu yegg gum ci xam lan la lay.
Li may jox nii
wax, waaw, lu mu lay jox noonu soo déggee ni lépp day leer mooy la.
Mooy li ma doon wax ak man kay, man ay weer ngi man de leeroon na ci man.
Mooy ni finalement moom mooy président coalition bi, day am yoonam, day dem yoonu bopp.
Ku ci am dut?
Pare na ci Pastef.
Kan moo ci am dut? Du man de. Dëgg Yàlla, coalition Diomaye président, moom mooy président bi. Ñu am seeni travaux ci benn hôtel samedi, ki mu ko dénk ni moom mooy ñëw tëj si ko. Li ci des nag mooy ña toogoon naan na dellu seeg nañ ko xaar ak c'est que c'est-à-dire xanaa am nañ lu leen leer nag. Li ci des nag moom buñ jàllee ci fi ne politique lañ nekk di wax, mais les choses sont claires.
Lan la député ba waxoon? Paa boobu sant Mbay.
Ma yàbbe yaa ko laajoon
waxee.
Ah.
Ci yow la ko waxee.
La ko waxee de.
Waaw, lan la?
Yaa nekkoon seede bi, du yaa ko
Waaw, ci yow la ko waxee, wax ñu ko.
Man de dama koo laaj, mu ne dem na. Ma ne ko est-ce qu'il y a une possibilité mu dellu si? Mu ne ma, mu ne dem na, Mbay dem na, dootul dellu si.
Leer na.
Maintenant les choses sont claires. Après le 8 amoon na. Après le 7 dina am.
Interroger wu pour xam lan lañ ko déy ba mu jaral ko mu bëgg a génn ci Pastef, ber yoonu boppam, politiquement parlant, si l'on sait que ni ba fii en tout cas ci ñi koy wax mooy ni Sonko nekk ci game bi.
Li ma lay waaj a wax nii nag, ñiy suivre football xëy na ñoo koy gën a xam. Neymar daa nekk Barça, ñu ne ko fekk yaa ngi Barça ci ombre Messi ngay nekk, foog nga dem ci club boo xam ne yaay doon star ba. Mu jógee Barça dem Paris. Bi mu demee Paris taxul mu gagné Ballon d'Or, taxul mu gagné Ligue des Champions. Wasalaam.
Pape Moussa.
Waaw, non, li gars yi ni ko gars yi waxee gëmeewu moo ko noonu. Non, pour man Mbaye day dellu si.
Ah.
Parce que ci lay xamee ne ndekete téyewul ci dara.
Samedi ci jotaay boobu.
Lay xamee ne téyewul ci dara.
assemblée générale mu jeex mu ne maa ngi.